Fa maqaamuhu fawqa almaqaamaat wa huwa binnaasi wal ijtimaa afdalu wa ahmalul maxluqaat wa sayyidu waladi aadam wala faxr wa rahmatul xalq ataa arbaabi nubuwaati wa risalaat wa ala alihi wa ashaabihi wa ala taabiina wa taabiihim bi ihsaanin ila yawmi ddin. Yaa a'immata shaykhi uhdur lana bi haazal mahdari wal ta'tifi bi nazratin taati lana bi zafari. Bàyyi ngi tagg yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo gënale yenn yonent ci kaw yenn yonent, yëkkati ñenn it ay daraja ci kaw ñenn, comme ni ko Alquran yaxalee: tilka rasulu faddalna baxduhum ala baadin minhum. Am ci ñoom ñoo xam ne Yàlla moo leen may ñuy wax ak moom, ni ko yonente Yàlla Muusa. Am ci ñoo xam ne Yàlla moo yëkkati seen daraja, ni ko yonente Yàlla Isa, jox ko ay kaawteef, doolee ko ruul qudsi, fu mu dem muy ànd ak moom. Mu def nag yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu gën leen ñoom ñëpp te gën leen a mat, ndax mooy ki nga xam ne kii mooy sangab way njëkk ak way mujj, mooy yërmande Yàlla ci kaw suuf. Kooku moom la Mawlana Cheikh Ibrahim di tagg, di wax ngëneelam ci kaw yonente yi. Ñu sukkandiku ci téere bu ñu wax Nujuumul Hudaa fi kaw ne nabiyina afdalu man daa ilal hudaa. Mu def ko ci téere boobu di ci wax ne lii jumla buy tegtal ñuy gëstu pour ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mbooleem ñuy woote jëm ci Yàlla wala ñuy jubale jëm ci Yàlla. Moom yonent boobu nag, ngëneelem yooyu boo demee ci biir dañ ci fekk mu tudd ci lu bari. Ustaaz Ibrahima Mahmoud joxub wax na ne li taxoon Baay bind ko mooy tontu benn borom xam-xam, wala boog ñu mën koo tuddee asi borom xam-xam bu dëkkoon Mauritanie, di wax ne amul fenn tegtal ay aaya wala hadis yi wane ne yonent moo gën yonent yi. Mu ne ba ko Baay jàngee daf ne kii jarul tontu, waaye mu xam ne ne xam-xam day dox, te Baay waxoon na ne juum kii bind moo gën a garaaw, ndax day juum juumloo keneen. Mu ne kon naka tontu ngir ëllëg ñu xam ne lee mu waxoon wérut. Am na ay aaya ak ay hadis yu saxal loolu. Moo waral comme ni mu ko daan waxee, moom du bind rek pour bind, waaye heure bu bindee rek dafa am lu tax muy bind de, ndax xaw jadani xaqan li jabril kasri fa inna ni wakiilu sirri sirri de. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Mu ne yonent booba nga xam ne nag moom la Yàlla yónni diine islaam mi nga xam ne moom la def muy diine mbooleem xaalam bi, te mbooleem ñi ko jiite woon moom lañ doon diine woo. Shara lakum mina diini ma wasa bi nuuhan wa ma wasana bi Ibrahima wa Isa an aqimu diin wala tatafarraqu fii. Kon mboolem yonente yi islaam lañ doon diine woo. Mu ne boo jëlee ki nga xam ne kii mooy yonente Yàlla Ibrahima abi anbiya, ba ko Yàlla waxee na ne jébbaloon rek daf na aslamtu li rabbil alamina. Moo Ibrahima moom mooy ki nga xam ne kii moo waxoon ne dénk woon ay doomam ak ay sëtam na leen Yàlla tànnal na leen diini, inna Allaha astafa lakumu diin fala tamutunna illa wa antum muslimuuna. Rikk bu leen dee lu may da ngeen nekk ay julit. Moo tax doomam yooyu Yaquba ba mu demee ba dee ñëw ci moom dafa laaj ay doomam: maa taabuduuna min baadi? Ñu ne qaalu na'budu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibrahima wa Ismaila wa Isaaqa ilaahan waahida wa nahnu lahu muslimuun. Kon ñoom ñëpp leen waxoon mooy islaam de. Mu ne Ibrahima mooy ki nga xam ne kii moo wax na ne sama julli, sama jaamu Yàlla, sama dund ak sama dee lépp Yàlla la ñeel. Man maay njëlbee nag ñi nga xam ne ñoo woote ak julli de. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin laa sharika lahu wa bi zalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kon Ibrahima jullit la woon. Bàyyi nee na Nuuhun loolu la waxoon, su ngeen dëddoo man dinaa nekk di jullit. Muusa loolu la waxoon.
Insa loolu la waxoon. Kon ñoom ñëpp liñ waxoon rek mooy diina ji. Bàyyi na mu ne li nga xam ne nekk ñëpp mën nañ cee sukkandiku ne kon islaam boobu mboolem yonent yi nga xam ne jaaroon nañ fi moom lañ doon diine woo. Ngëneel yi nga xam ne yi moom lañ ko mën nañ koo indi pour tegtal ngëneel yoon sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci bépp yonent bu Yàlla mos a yónni, sasoo ñooñ la la yónni. Boo demee rek mu jeex de. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Boo demee ci ki nga xam ne mooy Saalihu, lan la ñu wax? Wa ila samuuda aqaahu saalihan qaala yaa qawmi ubudullaha ma lakum min ilaahin xayri. Boo demee ci Haad, wa ila aada aqaahum huudan qaala yaa qawmi ubudullaha ma lakum min ilaahin xayri, loolu Huud wax. Boo demee ci ki nga xam ne mooy Shuaybu, wa ila Madyana aqaahum Shuayban qaala yaa qawmi ubudullaha ma lakum min ilaahin xayri. Kon ñoom ñëpp wane na ne dañ doon woote nan jaamu Yàlla te wéetal ak jaamu, te seen ñooñ lañ ko doon woote. Yonente bi nag moom Yàlla da koo yónni pour ñëpp, pour fépp, ndax wa ma arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi basiran wa naziran. Kon loolu rek mënoon nañ cee xamee ngëneelu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne ngëneelam mën nañ koo fekk ci ne Yàlla da koo màggal ba fu mu tudd turam rek tudd fa turam, mooy wa rafanaa laka zikraka. Booy dugg ci islaam balay wér, boo na ashhadu an laa ilaha illallah, foo nga ne wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Booy nodd noonu la, booy liqaam noonu la, booy taay sax noonu la de. Loolu wane na ci ak ngëneelam. Mu ne ngëneelam mën nañ koo fekk ci bal tey Yàlla dafa wax na ne topp Yàlla wala topp yonent bi mooy topp Yàlla. Man yuti rasul faqad ataa Allah. Màggaayam ba tey ci kaw yonent yi mën nañ koo gis ne dafa wax na jaayanteeg yonent bi mooy jaayanteeg Yàlla. Boo seetee ci fi nga xam ne fii mooy Hudaybiya, ci qad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka tahta shajara, foofu lim ci jàngale ci biir mooy inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Kon jaayanteeg yonent bi mooy jaayanteeg Yàlla de. Mu ne tedd nga yonent bi mooy tedd nga Yàlla. Walillahi al izzati wa li rasuli wa lil muminina. Mu ne ngërmandeem yonent bi mooy ngërmande Yàlla. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yardu in kaanu muminin. Ustaaz Ibrahima tax waxut ne an yarduhuma duyal ko, waaye déedéet, an yarduhu benn damir mu boole ko ñoom ñaar de. Kon wan na ngëneelu yonent bi mooy ngëneelu borom bi. Ci feneen mu wax na ba léegi ne yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa li rasulihi iza daakum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bayna mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tuhsharun. War na kon jaayanteeg wala boog woote bi Yàlla mooy woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci feneen mu wax na ne soo bëggee man Yàlla ma bëgg la, toppal yonent ba. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Kon loolu mën nañ cee xamee ngoone la yonent bi. Ustaaz Barham nee na loolu mooy jege jege. Boo bëggee Yàlla, waxu toppal Yàlla, yonent ba ngay topp, Yàlla bëgg la. Kon kooku mooy ijaabul azam de. Kon loola xamee nañ ci foora yonent bi ci kaw yonent yi de. Loola mooy aaya alquran yu mën a teew teewal. Bu dee ci hadis, Ibnu Abbas moo nettali ci ngëneele saaba yi na ñoom danoo toogoon ci seen biir di waxtaan. Am koo xam ne dafa wax na ne man maa yéemu ci yonent Yàlla Ibrahim mi nga xam ne Yàlla moo ko def muy xaritam de. Am ko ne man maa yéemu ci yonent Yàlla Muusa mi nga xam ne Yàlla may na ko di wax ak moom ci lu dul intermédiaire. Am koo xam daf ne man damaa yéemu ci yonent Yàlla Isa mi nga xam ne Yàlla daf ne ko muy ruwam di baatam. Am koo xam daf ne man damaa yéemu ci yonent Yàlla Aadam mi Yàlla tànn bind ko ci lu dul ndey ak baay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na lu ngeen wax ñu noppi, mu ne lu ngeen wax ñu noppi, mu ne dégg naa li ngeen wax. Wax ngeen ne Ibrahim Yàlla moo ko tànn def ko muy xaritam, loolu dëgg la. Moussa Yàlla moo ko may di wax ak moom ci lu intermédiaire, loolu dëgg la. Isa Yàlla moo ko def muy ruuxam. Yonte Yàlla Aadama Yàlla moo ko tànn. Waaye man maay ki nga xam ne kii man maay bis penca, man maay njëkk dekki de. Man maay ki nga xam ne kii li waawal xam de sama loxo lay nekk ci bés penc lu du benn puugare. Man maay ki nga xam ne kii man la ñuy njëkk rammu. Man maay ki nga xam ne kii maay njëkk rammu ci lu dul puugare de. Man maay ki nga xam ne kii maay njëkk yëngat buntu aljanna.
Malaaka mi ko yor naka yow la ma digaloon nga dugg, nee na ma dugg, sama ñooñ dugg gannaaw bi yonent yu duggee ki lu dul benn puukare. Kon man maay ki nga xam ne kii maa gën ci mbooleem ñu Yàlla bind. Loola tegtal la ci. Ci beneen riwaaya danoo wax na ne ba mu déggee ñu wax loolu, dafa wax ne maa ngi gën ci ki nga xam ne kii moo wàccee ci man alquran, ne ñoom ñii ñëpp buñ doon dund dara du leen jëriñ lu may rek ñu topp ma de. Te loolu alquran moo ko dëggal, ndax wa iz axaza allahu misaaqa nabiyina lama aataynaakum min kitaabin wa hikma summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum latuminuuna bihi wa tansurunahu qaala aqrartum wa axadtum ala zalikum isri qaalu aqrarnaa. Kon ñoom ñëpp nanguloon nan ko njëkk ñu koy yónni de, ndax bu toon loolu ñoom duñ leen yónni. Loola tegtal la ci. Beneen tegtal bi ca nekk te bàyyi wax ko ba léegi mooy ki nga xam ne kii mooy bay moo ko seede ci ngëneel ak saaba yi. Danoo seen Seydina Ali muy ñëw, ñu ne Ali nga nel di ñëw, yonent bi ne sangab arab yi. Ndey Aïcha naka lay nekkee sang arab yi te yow nga nekk fi? Mu nekk Aliyun mooy sangab arab yi, man nag maay sangab mbooleem lu Yàlla bind. Loola tegtal la yonent moo gën ci mbooleem yonent yi de. Beneen bin koy argumenté ba léegi dafa waxoon ne moom sallallahu alayhi wasallam na inna masali wa masali anbiyaay min qabli, mi ngi mel ni sama misaal ak misaalam yonent yu jiitu woon, mi ngi mel ni misaalu waajoo xam ne dafa tabax benn tabax ba mu pare mu taaral ko, lépp lum laaj ci orne ko mu mel ni mu war a mel mu mel ko, waaye mu béy ci loo xam ne ab mool rek la tollu, defu ci dara ci benn koñ. Nit ñi di ñëw di wër tabax bi, ku ñëw war tabax bi rek da ngay yéemu ci tabax bi ni mu bindoo, waaye boo demee ba gis fu birig bi nekk rek nga ne cam, birig bi bu fi nekkoon rek day tabax bi mel ni mu war a mel à 100%. Yonent bi ne maa ngi gëñ ne birig boobu man la de, man maay birig boobu te man maay xaatimul nabiina, man maay mujj ak yonent yi. Moo tax Baay wax na ne yonent boobu nga xam ne moo kaste mboolem yonent yi, kowe na mboolem yonent yi ci yaawu ni daa, mooy inna xalmal anbiyaayi faaqa arsalan anbiyaayi. Mu ne yaa googu yaawu ni daa la, ñooñ ñëpp ku nekk da laa tutoyé, moom dañ koo vouvoyé, kon war na nuñ ko fonkee. Boo demee jàngal yaa Adam uskun anta wa zawjukal jannat, jàngal yaa Nuun qad jaadaltanaa fa aksar jidaalanaa, jàngal yaa Muusa in istafaytuka ala naas bi risaalati bi kalaami fa xuz maa aataytuka wa kun mina shaakiriina, jàngal yaa Iisaa a anta qulta linnaasi, jàngal yaa Yahya xuzil kitaab, yaa Zakariya innaa nubashiruka bi ghulaamin aliim, demit demit yaa Daawuda innaa ja'alnaa xalifatan fil ardi. Ñoom ñëpp Yàlla leen wooyee di leen joor. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax ne yaa ayyuha muzammil, yaa ayyuha mudassir, yaa ayyuha nabiyu, yaa ayyuha rasulu. Loola wane na ci kon ne moo leen gën a foor moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo bëggee gis ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci li bàyyi nettali, mën koo fekk ci Safaatul Kubra de, moom la ne sayyidu rusli Mustafa hum safiyun yawma aza tasfiyu kullu rasuli. Yonent boobu nga xam ne mooy sangam mboolem yonent yi, ndax bu bés penca moom mooy ki nga xam ne kii moo leen ramu, ndax Yàlla dafa yabal jahannama naka doomu aadamaa ngi nii, maa leen bindoon mook jinne, jox leen samay xéewal, tey ñëw nañ ci man, xool naa seen téere jëf, fekk mu ci dara lu baax, dama bëgg nga lakkal ma leen de. Jahannama na firri jëm seen kaw de. Bàyyi mun a tàllal ñetti làmmiñ, ku nekk di daw di tal sa bopp naan fu ma jëm, fu ma jëm, fu ma jëm. Yonente yaa ngi naan nafsi nafsi nafsi, malaaka yi naan sallim sallim sallim. Mu ne ñu nan dem seeti Aadama muy Abul bashar. Ñëw na ko Aadama, yow muy Abul bashar, gaawal, malaaka ñi nga xam ne kii mooy jahannama mi nga bëgg a lakk ñu gëm ak ñu gëmul de. Mu ne leen dem leen seeti ku dul man, man lekkoon naa garab ga, awaa sama doom sax tey taluma ko, dem leen seeti keneen de. Dal leen yebal dem leen seeti Nuun mi nga xam ne mooy njëlbeenu yonent de. Ñu dem ci yonent Yàlla Nuun, naka ñëwal wax ci jaanamaa ngi bëgg a lekk ñu gëm ak ñu gëmul de. Mu ne man am naa lu ma doy, ndax man naka ne kon sama mbokk yi di leen woo ci Yàlla ñu të mu jéewu lu may Yàlla na ñëpp xalaku de, ñu daldi alaku. Man tey saam sama doom sax tey taluma ko, wax ma laa keneen, dem leen seeti ku dul man. Dem leen seeti yonent Yàlla Muusa mu doon wax ak boromam. Ba mu ñëwee ci Muusa wax ko ko, moo leen man am naa lu ma doy, ndax man maay ki nga xam ne kii maa reyoon xibti ba.
Te xamaguma Yàlla mi def ak man ci mbir moomal labal Firawna ak ñu ànd woon ci barzal Xolzum, loolu doy na ma layoo de. Seet leen ku dul man. Dem leen seete Isa muy ruuxu laa. Ñu ñëw ci Isa wax ko ko, moo leen man am naa lu ma doy, ndax man Yàlla joxoon na ma ay kaateef yu bari, sama nit ñi waññeekul lu may di ma jàppee na ma man Yàlla laa, sama ndey Yàlla la. Mooy ki nga xam ne kii moo gën a métti isaab ci bis penc, ndax danañ ko laaj yow Isa, ndax yaa waxoon saw nit lii mu lay de. Ñu ne kon nan dem seeti yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñëwee ci yonente bi na ko ñëwal, jaanama ngi bëgg a lekk ñu gëm ak ñu gëmul de. Moo leen jaanama sañ naa ñëw bés penc te romb ma samay nit ba pare. Bàyyi mu ne mu ñëw daal koy dóor am talaata, mu daw lu toll 70,000 kilomètre daal taxaw, mu commencé di ramm aw ñoñam comme niñ ko xamee ci hadis mu gën a gudd. Sal tuuta laajal ñu jox la. Mu commencé di rammu di rammu di rammu, kooku mooy rammu mag ma. Kon xamee ne ci ne moo gën ñoo ñëpp. Moo tax Baay wax na ne wa kullu rasulin qaala nafsi wa ummati yaqulu wa yadnu amidan wa muhammada. Ñëpp seen bopp rek la ñuy tal, moom rek mooy ki nga xam ne kii mooy tal aw xeetam de. Kon loola mën nañ cee xamee ngoo nga yonent sallallahu alayhi wa sallam. Loola globalement la. Boo jëloon individuellement nga jël ki nga xam ne kii mooy yonent Yàlla Ibrahim mi nga xam ne bii dana wax ne moom xaritu Yàlla la. Bàyyi mun a xarit ak soppe seen différence mooy xarit day laaj wala day ñaan ñu jox ko, sopp moom du laaj, dañ koy jox sans mu laaj. Moo tax mu ne boo demee da ngay gis ne Ibrahim moo waxoon na ne yow Yàlla, Yàlla nga ma jéggal samay bàkkaar, wala zi at moo an yaxfir li xatiati. Yonent bi ne moom sallallahu alayhi wa sallam waxut, Yàlla da ko wax ne ko dinaa la ubbee gu biir te dinaa la jéggal say bàkkaar yi njëkk ak yi mujj de. Inna fatahna laka fathan mubinan li yaxfira laka laahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxar. Kon loola wan na wuute de. Ibrahima moo waxoon na ne yow saa borom wala tuxzini yawma yub'asuuna, Yàlla boo ma geccal bés penc de. Yonente ne waxul ko loolu, ndax ne bés bi nga xam ne bii Yàlla du geccal yonente bi ak ñi nga xam ne ñoo ma ànd ak de. Loolu mooy wan ne seen différence de. Yonente Yàlla Ibrahim mooy ki nga xam ne kii moo waxoon ne waj'al lii lisaana sidqin fil aaxiriina, yow Yàlla, Yàlla nga may tagg wu rafet. Moo tax mbooleem yahudi yi, mbooleem nasraan yi, ñoom ñëpp dañuy askano mooy Ibrahim mooy seen maam wala ci lan bokk de. Yàlla ñëw leen maa kaana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana anifan musliman wa maa kaana mina mushrikiina. Mooy yonente Yàlla Ibrahima du nasaara, mooy du yahud, mooy du juif te du chrétien de, ndax moom mosta nekk, mosta bokkaale Yàlla de. Kon loolu dañ ne ci yonente moom lan lañ ko wax moom kay loola ñaan kii nag war a fa naa lakk zikrak, comme ni nga ko waxee woon loolu. Fu ñu tuddee tudd Yàlla rek tudd ko, waxoon na leen ko léegi ci nodd, ci liqaam, ci dugg ci islaam de. Loola wan ne foolam Ibrahima moo waxoon ne yow Yàlla, Yàlla nga moom jéggal maag sama ñooñ ci jaam ci ay bàkkaar de. Wajnubnii wa bani an na'budal asnaam. Kenn moom da ko wax ne innamaa yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa ahlil bayti wa yutahhirakum tathiiran. Kon kooku moo gën a foor de. Ibrahima moo waxoon na ne inni zaahibun ila rabbi sayahdini, maa ngi jëm sama borom, amaan na ma jubal ma. Kon moo dem, effort moo ko def pour loola am. Kii nag subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa. Kee demut, moom dañ koo demee de. Ibrahim mooy ki nga xam ne kii moo waxoon na ne asbiyallaahu, Yàlla doy na ma. Kii nag moo ne yaa ayyuhan nabi asbukallaahu wa man tabaaka minal mu'miniina. Kii dafa wax ne Yàlla doy na ma, kii nag moom Yàlla moo wax nag man doy naa la. Ñaari maqaama yooyu bokkunde. Kooku mooy yonente Yàlla Ibrahim. Boo jëlee yonente Yàlla Moussa, moom dafa wax na ne wala maa jaa Moussa li miqaatina, Moussa moo dem ci miiqama. Kii nag wax na leen ko léegi subhaanallazi asra, demut dañ koo demee de. Moussa mooy kan? Ki nga xam ne kii ki tuuru Sina la ko borom feeñoo. Kii nag dafa yéeg xaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdi maa awhaa maa kazabal fuaadu maa raa. Kon kooku dafa yéeg ba dem ba dem waaye jeex de. Kon loola wan na wuute gi. Moussa dafa waxoon borom na ko yow sama borom wan ma gis la, mu ne ko lan taranii, bu ma yow du ma la gis. Tere ko ko. Kenn mu la wax ne da wax ne maa kazabal fuaadu maa raa, li nga xam ne moom la xol bi gis du ko weddi de. Moussa ba mu feeñoo ci doj wa dafa daanu xam wa xarra Moussa saa'iqan. Kenn moo daana maa zaaqal basar wa maa taqaa.
Kon bëtam rafut ci li nga xam ne moom la gis. Moussa mooy kan? Mooy ki nga xam ne kii ba Yàlla deyaaleeg moom li mu waxoon lépp da koo feeñal. Wa maa tilka bi yaminika yaa Moussa, li ci xew yépp da koo nettali ba mu jeex. Kii ne na ko wax ne fa awhaa ila abdihi ma awhaa. Ma ne ñaar nit boo leen fonkee jël leen audience, kii li nga waxoon ak moom yépp buñ xëyee fekk ci réseaux sociaux yi, kii moom li mu waxoon ak yépp dara feeñu ci mu ñu nëbb ko. Yaakaar naa ne bu amee koo gën a fonk nga gën a fonk de. Loola xamee ne ci yonte Yàlla Moussa ak yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fooraayam. Boo jëlee yonte Yàlla Aadam, comme ni ko Baye waxee, mu ne Aadam mooy ki nga xam ne moom la digaloon gannaaw bi mu ko bindee ne usjudu li Aadama fasajadu illaa iblis aba wastakbara wa kaana minal kaafiriina. Ñu sujjóot, mu ne sujjóot boobu benn yoon la woon ci benn saa, ba mu jeexee la jeex. Loolu day wut naa inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yaakaar naa loolu moo gën a foor de. Yàlla ak i malaakam di julli ci yonent bi te digal ñun ñu sax ci di ko julli daa iman. Kon wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim de. Kooku mooy yonent Yàlla bi nga xam ne bi moom mooy yonent Yàlla Aadam. Aadama Yàlla ko xamoon ay baat ci loolu ci la nekkee xalifa. Wa allama Aadama lasmaa kullaha. Kenn nag moom li ko Yàlla xamoon moo raw loolu. Wa allamaka maa lam takun taalam. Bàyyi mu ne maa googu léppañ ci de. Moo tax boo demee Lavoisier waxoon na de, dans la vie rien ne se crée, rien ne se perd, tout se transforme. Kon mbir mi dara amu fi lu may soppandiku. Mbir moo xam ne shahnun la yubdiha wala yubtiha de. Lim xasoon a amal la dañ koy feeñal rek, waaye xasoon na am démb. Loola moo différence yonente Yàlla Aadama ak yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo jëlee Nuuhun, Yàlla dafa wax ne inna arsalna Nuuhan ilaa qawmi linzira qawman min qabli an yaati azabun alim. Da koo yónni pour mu waar aw nitam ngir balay mbugal wàcc. Wuute ki nga xam ne wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina, kii da koo yónni ngir mooy yërmande de. Loola war na seen différence. Yonente Yàlla Nuuhun ba mu waaree nit ñu të, li mujjee mooy rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran, bu fi kenn des. Kooku de wut naa ki nga xam ne kii boo ko seetee ci alquran, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim de. Kon kooku yërmande ju Yàlla wàccee woon noonu mu ñeel jullit yi de. Kon ba léegi ci ngëneelam googa li nga xam ne lii moom la noonu wax mooy bu fi kenn des na ñëpp alaku. Wuute naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Taayif ba ko malaaka bi feeñoo di jëf ju bon jin ko def, ba mu waxee ne ndigal laay déglu, daf nag allahumma ihdi li qawmi fa innahum laa ya'lamuuna. Kooku mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo jëlee yonente Yàlla Isa, moom ba tey noonu la, wa taala ko min tiini ka tayri bi isnihi fa tanfaxu fiha fa takun tayru bi isnihi wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi isnihi wa tuxrijul mawta bi isnihi de. Moom Yàlla da koo mayoon ay kéemtaan yoo xam ne boo ko doon seet da ngay gis na ne daana jël argile ban daal koy mooñ ba mel ne am picc rek mu wal ci moom roo mu dem, mu jël ko feebar daal koy saafara, ni ki noonu jël koo xam ne dafa gumba mu daal koy xoolal. Lépp loo xam ne lii moom lay kéemtaan rek doon na ko def de. Waaye boo comparé ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ne loolu lépp def na ko. Summa ahyal amwaatu, wax na moom la ba Mawlana Cheikh Ibrahim wax de, mooy dekkal na ko dee. Moom ni ko noonu it boo seetee min nu kafun qad talama sofaturum du wa umyan wa kullu daayin udaari. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xooloo na gumba, mën na cee bokk li nga xam ne moo gën a yéemu mooy Qataadata nga xam ne ci xare Uhud dañ koo jam bëtam lu xeeku. Ba mu dikkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko man saa bët dafa lu xeeku, mu ne ko boo bëggee ma defal la bëtu aljanna, soo bëggee ma defal la li nga xam ne lii moom mooy bëtu fii de. Mu ne ko man de bëtu aljanna baax na, waaye man damaa takk séet bu bees, ay fan rek laa fa def, su ma delloo bët bii boo defa nànk danaa ñàkk jabar. Mu ñaanal ko bët bi mel ni meloon te gën a leer bu njëkk ba de. Loola kon xam na ne moo gën a yéeme xooloo nit kee moom bët bu demoon la mu indiwaat ko de, loola moo gën a yéemu. Insa ba léegi mooy ki nga xam ne kii moo waxoon na ne ba nit ñi sonnee di ko ñaanloo, allahumma anzil alayna maayta mina samaa'i takun lana iidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayru raziqina. Moo ñaanoon taabal mu wàcc 40 guddi, heure bu ñu soxlaa lekk rek taabal ji wàcc ñu lekk. Gannaaw bi ñu demee ba bëgg nëbb rek la taabal ji dem ñëw tudde. Loolu li muy yéeme yéeme lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon ci xareb Xandax moo gën a yéemu. Mooy xare boo xam ne Ku ne wax Jaabir ibn Abdullahi, moom dafa nekkoon koo xam ne dafa amoon dara ci fëriñ mu doon lu tuuti. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërëm ko, te ngaa ñëw lekk lii. Yonent bi woo xare bi yëpp, xare boo xam ne 4000 nit lan, ñëpp ñëw, mu tiit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko demal rek te bul def dara. Dugal ci loxam bu sell ba sallallahu alayhi wa sallam, 4000 yëpp lekk ba suur. Mu la ko jëlal nga di ko dépensé. Loola moom téye na ko lu ëpp 30 at ci lay dépensé te mos a jeex. Loola yaakaar naa ne bu fekkee kéemtaan la lu Insa def, li moo gën a nekk kéemtaan de. Loola xamee nañ ci ngëneelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw yonent yi de. Loolu doon ci tegtal yonent boobu nga xam ne nag moom la Yàlla jox li nga xam ne lii mooy diine islaam, muy diine joo xam ne comme ni ñu ko waxee woon dafa ñëw folli mboolem diine yi. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqqi liyuzhirahu ala diini kulli walaw karihal kaafiruuna aw walaw karihal mushrikuuna. Kon dafa ñëw pour folli mboolem diine yi, muy diine joo xam ne gannaaw bi mu di ba mu ñëwee ku jaamu beneen diine amoo diine. Wa man yabtaghi ghayra islaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Kon doo mujjee lu may perte de, ndax mooy inna diina inda llaahi lislaam, muy diine joo xam ne diine jàmm la, wuuteeg tey niñ koy diaboliser di ko jàpp diine terroriste, lépp lu bon rek ñu sànni ko islam de. Waaye nag diine moom diine jàmm la. Wallaahu yadu ila daari salaam. Kon islam diine jàmm la. Bàyyi nee na jàmm ku nekk moom la islam wax. Te yonent bi nee na woon muslim al muslim man salama al muslimuun min lisaani wa yadihi. Julit mooy ki nga xam ne kii julit yëpp mucc nañ ci loxoom de ak ci làmmiñam. Kon kum mënta jëriñ du la lor de. Kon loola mooy melaw julit. Ci feneen mu wax ne diine la joo xam ne diine yi ittihaad la, wala boog diine yi waxdatu la, bennoo la. Waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, mooy diine yi nan ànd te doon benn te bañu tàqali ko. Loola moo waral tey ci tànt bi nga fekk fi ay kuréel yu wute, ñii di wuyoo ci kër nangam, ñii di wuyoo ci kër nangam, ñun ñëpp ñu bokk dajee fii te xam ne patron ñi ni yaakaar ñëpp mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon diine jooju li mu woote mooy diine bennoo. Mën a fàttalikul ba nga nekkee di ay noonoo, gannaaw mu indi leen xéewal de. Faskuru ni'matallahi is kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ixwaana. Kon diine ñoo leen tëddee muy diine joo xam ne diine mbokkoo la. Innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Mbokkoo googu mooy lan? Mooy dina war na mel nii comme nu mu wax ne al mu'min lil mu'min kal bunyaan yashuddu ba'duhum ba'da. Mooy dina war a mel ni miir bii tey boo ko xoolee gannaaw bi ñu ko raaxee munoo xam mool bi ak mool bi fi ñu taqaloo woon ba tey mu mën a taxaw, ñu ne lii waxutul brique mais ab tabax la ñuy wax de. Noonu lañ war a mel. Ci feneen mu wax ne jullit ak mbokkam jullitam mi ngi mel ni jëmm, bu fenn méttee fépp ko war a yëg. Waaye jullit boo xam ne bu say mbokk jullit amee nattu, yow ya ngay di ci bégee. Tey li dal suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Palestine, jullit yi sàggan, kenn waxu ci, kenn ñëmut riposte. Li lu tax mooy ngir rek sàmm seen nguur yi. Loolu gàcce la ci islam de, te looloo suñ diine digal ñu woon loolu de. Duñ la war na jàppee comme ñoom buñ amee bànneex ñu am bànneex, buñ amee naqar ñu nit ñu am ko de. Loolu la war na feeñal. Kon diine jooju diine mbokkoo la. Islam diine yemoo la, mooy musaawama. Yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaa'ila li taarafu. Yàlla moo ñu bind ñu bayee ko ci Aadama ak Awa. Kon fan la ngën leen gi nekk? Yonent bi inna rabbakum waahid wa inna abaakum waahid. Allah la fadla li arabi alal ajam wala li aswad ala amra illa bi taqwa. Kon ngëneel fi mu nekk mooy ci ragal Yàlla, waaye yi ñu jàpp yépp loolu amul de. Islaam diine la joo xam ne diine la wafaa la, mooy kóllëre. Wa afu bi ahdi innal ahda kaana masuula de. Islaam diine la adaala la. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaa'i zil qurba. Maandu googu yoon sallallahu alayhi wasallam da koo diggee na ragal leen Yàlla te ngeen maandu ci biir seen njaboot. Kon kooku moom bàyyiwu dara. Te jàngoon nañ ci xis yi passé woon, mooy moom dafa maandu woon ba keroog ba koy Alimatu Saadiya di jël pour mu dem nàmpal ko. Ba mu nàmpee ci benn ween, mu joxaat ko beneen bi, dafa bañ te xam ne ki koy nàmpal am na jeneen doom. Xoola kooku ni mu teelee jàngal maandu. Te Oustaz Barham da bu daan nettali day wax ne tey nag noo toll jamono joo xam ne koo séq ak rek yaa ngi seet fan nga war a mën a jaar rek ba nax ko, da ngay woot na jullit nga. Kon war nañoo xoolaat suñu bopp. Loolu bokk ci liñ jàngee ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam mu ne islaam diine loo xam ne diine istiqaama la. Inna allazina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bi jannati allati kuntum tuaduna. Ban laa ñu yonent sallallahu alayhi wa sallam nin na ko digal ma da ko ne amantu billahi summa staqim. Ñaari baat rek la ko wax, gëmal Yàlla te nga jub. Kon lépp lu ñu diwut njub moo ci gën de. Moo tax ihdina siraatal mustaqima, loolu la ñu ñaan Yàlla ñu ko Yàlla bool defal ñun ñëpp de. Islaam diine jihaad la. Wa jaahidu fillahi haqqa jihaadi, wala boog wa jaahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Jihaad, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon rajaxnaa min jihaad asqar ila jihaad akbar de. Jóge nañ ci jihaad ju ndaw ji, ñu ngi dem jihaad ju mag ji. Ñu ne ko yonent bi lan mooy jihaad ju ndaw ji? Mu ne mooy jël jaasi di xeex comme guerre sainte. Ñu ne ko lan mooy jihaad ju ndaw ji, ju mag ji? Mu ne mooy xeex ak sa bakkan de. Mu ne ndax jihaad ji nga xam ne ji mooy jihaad ju ndaw ji, boo ci deexee dañ lay jàppee comme martyr, mooy ku shahid. Mu ne waaye nag bu fekkee ne jihaad bale sa bakkan nga xeex ak bànneexu bakkan, xeex ak seytaane ba not ko, loolu moom boo ci dee da ngay yëg maqaama siddiqiya. Te ne ku nekk xam ne ne mina nabiina wa siddiqina wa shuhadaa yi soog di ñëw de. Kon moo gën a foor ci rang de. Loola mën nañ ko caa xamee. Bàyyi mu ne boo seetee kon da ngay gis ne kon lin war a xeex ak mooy bakkan, ndax bakkan dafa bëri ay xajimaana. Moo taxoon bàyyi li nafsi aybun, li fuaadi aybun, li ruuhi aybun, laysa fii raybun. Yépp am nañ sikk. Bakkan sikkam mooy waral sikk ruu, mooy waral sikk xol de. Boo maîtrise sa bakkan rek daal koy mën a kii de. Boo ko doon jël ci bañ koo guddal, mën nañ koo tàmbalee ci wa maa ubarrihu nafs inna nafsa la amaaratu bi suu illa ma rahima rabbi. Mooy maa ngi dañtul sama bakkan, ndax bakkan daa iman day puus nit ci def loo xam ne naqari Yàlla, lu may bakkan bu Yàlla gërëm de. Bakkan boobu nag mën nañ koo tàggat mu àgg ci li nga xam ne lii mooy lawaama. Bakkan boo xam ne bu teyee mu balaame boppam, boo liggéey mu delluwaat ci lii, mën nañ koo toftal di ko tàggat ba mu àgg ci mulhama, fa alhamaha fujuraha wa taqwa. Mën nañ koo tàggat muy dem ba àgg ci zakiya, qad aflaha man zaka. Waaye nag boo ko seetaanee, waqad xaaba man dassaa moo la koy fekk de. Bakkan boobu mën nañ koo tàggat ba mu àgg ci bakkan bu dal, yaa ayyatuha nafsu mutmainna. Mën nañ koo topp ba mu àgg ci raadiyatun mardiya. Loolu mooy bakkan fi mu jógee ba fi mu agsi. Étape yooyu yëpp mooy waral jihaad bi nga xam ne moom lañ ko wax. Boo ko maîtriser nag, ci ngay soog di am li nga xam ne lii moom la bàyyi di wax na ne jihaad ji mag ji kon mooy xeex sa bakkan. Boo ko dominer rek mën ngaa wax ne dominer nga rek, comme na ko waykat boo waxee woon, ruu ak bakkan ñoo doon xuloo, ma gaaw di àttee naa leen baleen dajoo bañeen xuloo, nañ sax gaaw xam suñu borom. Kon yooyu yëpp day wan rek bakkan ni ñu war a taxawee ak moom de. Loola mën nañ ko caa jàngee. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp de. Boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon wax na leen li nga xam ne lii moo aju ci bakkan ak li ci aju ci diine. Kon diine mooy ngën ji diine. Kon xam nañ ko, xeetam mooy ngën ji xeet, mooy xeet wi nga xam ne wii mën na jàpp ne way maandu lan de, mooy xeet wi nga xam ne wii ñooy seede waral yonent bi, waral seen yonent yi bu leen seen xeet yi weddee. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo seede waral aw xeetam de. Wa kayfa iza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahidan, wala boog ci feneen wa ja'alnaakum ummatan wasatan li takunu shuhada ala naas de. Yooyu yëpp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mujj seede aw xeetam de. Bàyyi mu ne Yàlla ku muy njëkk isaab mooy xalimba gi. Na ko yow xalimba, ndax li ma la waxoon jotoon nga ko? Mu ne ko wax naa ko laxul mahfuus. Mu ne ko laxul mahfuus, ndax xalimba ko jot na leen waxoon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax li ma la waxoon yi jotal nga ko Jibril? Mu ne wax naa ko Jibril. Mu ne Jibril, ndax li la waxoon wax nga ko yonent yi? Mu ne ko waaw. Yonent bi ñu njëkk a woo mooy yonent Yàlla noon. Naka yow noon, ndax yonent Yàlla, ndax Jibril jot na li nga waxoon? Mu ne waaw. Ndax wax nga saw xeet? Mu ne waaw. Saw xeet nun def? Mu ne ko ñoom dinoo weddi de. Ñu woo xeetu yonent Yàlla noon, naka ndax yonent Yàlla noon jot na leen? Ñu ne déedéet, maa jaana min bashirin wala nazir, ñun kenn mos ñoo waar, kenn mos ñoo wax dara de. Ñu ne ko ah, yow noon, sa gaay ne jot leen dara de. Mu ne jotal naa leen. Ñu ne ko ndax am nga seede? Mu ne ko waaw. Kan mooy sa seede? Mu ne xeetu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Ñu woo leen, ñu ñëw. Noon nee na woon jotal na, ñii nee nañ jotalul, ñu ne ankay jotal na. Ñoom ñu ne koy nag yow suñ borom, ñii nag la ñu mën a seede, te ñii diggante ñu ne ñoom ay siècle siècle moo fi dox.
Yàlla na leen nag ngeen mën a seede ñii? Mu ne ko yaa yonente woon si ñun ab yonente boo xam ne yonente dëgg la. Yonente boobu moo indi benn téere, ci téere boobu ci lañu xamalee ne yonente Yàlla noonu jot loon na de, mooy inna arsalna noon ilaa qawmin nasri qawmin min qablik. Kon moom yonente Yàlla noonu daal layam daal di sax, ñu jël beneen yonente. Yonente buñ ci seet rek da ngay daal di fekk ne loolu lan wax de. Kon xeetam mooy ngën ji xeet, lii moo koy symboliser. Mën na wax ne téeréem mooy ngën ji téere, mooy téere bi nga xam ne laa yaatal baatil min bayni yadayhi wa min xalfihi, mooy téere bi nga xam ne caaxaan du ko dikkee ci benn boor de. Mooy téere boo xam ne bii mën nga wax ne mooy buum ak Yàlla gu dëgër gi, mooy téere bi nga xam ne bii benn cat bi mi ngi suñ boroom, benn cat bi mi ngi ci mbindeef yi de. Mooy téere bi nga xam ne bii mooy mujizaat yi de. Moom la yonte Yàlla moom ki nga xam ne kii Seydina Aliyun waxoon ne yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne alaa innaha fitnatun, ay fitna dina ñëw de, mun mal maxraju minha. Yow yonte sallallahu alayhi wa sallam, naka la ñuy def pour génnee ci loolu? Mu ne kitaabullaahi fii mooy téereeb Yàlla bii nga xam ne nabu maa qablakum wa xabaru maa baadakum wa hukmu maa baynakum wa huwa al faslu laysa bil asli de. Mu ne ko téere boobu mooy téere bi nga xam ne bii day wax ci li passé woon, mu relaté waat ko tey nga mën koo xam, muy wax ci lu ñëwagut di àtte tey. Mooy téere bi nga xam ne bii mën nga wax ne caaxaan du ko dikkee ci benn boor de. Mu ne ko mooy téere boo xam ne bii man tarakahu, képp mu bay min jabbaarin ngir dangaa nekk kaccoor, xasamahu laahu, Yàlla daf lay alag de. Mooy téere bi nga xam ne bii wa man taxaa, képp koo xam ne kii bi dangaa sàkku alhuda njub fi xayrihi ci duwut alquran, mu ne Yàlla daf lay réeral de. Mooy téere bi nga xam ne bii mën na mu wax ne mooy xablullaahi matiin, mooy bu mu Yàlla gu dëgër gi, wa nuurul mubiin, mooy leeram gu biir gi, mooy li nga xam ne lii moom la ñuy wax ne moom mooy ommat nit ñi jëm ci siraatal mustaqim de. Mooy li nga xam ne lii ba tey mën nañu wax ne mooy zikrul hakim, mooy atte bu xereñ bi, te mooy li nga xam ne lii mooy siraatal mustaqim, yoon wu jubbe. Mooy téere bi nga xam ne bii laa taziqu bi hawa, caaxaan du ko dikkee ci benn boor de. Moom la wax na ne wala tabal xaqu hawa la fatal samaawaati wal ardu, mooy téere dëgg, ndax caaxaan bu fekkoon na dikkee na dëgg leneen, mu ne kon suuf ak suuf asamaan daal di yàqu de. Mooy téere bi nga xam ne bii wala taltabisu alsinatu, waaw, li nga xam ne lii mooy làmmiñ yi buñ ko jaxase mukk de. Arab yi buñ ko làkkee, ajam yi làkk ko, boo demee ba seet ko da nga gis ne amul benn wuute de. Niñ ko mokkalee fii noonu lañ ko mokkalee fële. Yaakaar naa ne buñ toogee ba gis ay concours ñu koy jàngee fii ci alquran ci langue ajam yi, mokkal ko dem ba ci réewi naar yi, mën na ne gañe ci concours, mooy war na ne alquran moom alquran rek la de. Mooy téere bi nga xam ne bii mën nañoo wax na ne borom xam-xam yi bàyyi nee ne duñ ci suur mukk de. Mooy téere bi nga xam ne jaamukat Yàlla yi duñ ci yokkat bu mukk de. Mooy téere bi nga xam ne bii laa taxtari awaay joo, ay kéemtaanam duñ jeex mukk. Ba nga xamee ne jinne yi dégg nañ ko, inna samina qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amana bi lañ ci teg de. Mooy téere bi ku ko dégg rek xam ne téere njuboo de. Bàyyi mu ne kon mooy man xaala, képp ku ko waxee sadaqa, wax nga dëgg de. Wa man na akama, képp ku ko atte woo addala, maando nga de. Mu ne mooy téere bi nga xam ne bii man nga wax na ba léegi ne képp koo xam ne kii woote nga jëm ci moom, yaa ngi woote jëm ci yoon wi nga xam ne woo moo jub de. Mu ne mooy téere bi nga xam ne bii ku ko xaaroo, ku ko jàppoo, wala boo ku ko Yàlla képp day xaar képp koo xam ne kii jàpp na ko. Mooy loolu de. Wa huwa ismatun ala man istamasaka bii. Waaye mooy téere bi nga xam ne najaatun la, mucc waaye la li man tabaahu, ci neel képp koo xam ne kii topp na ko de. Loolu mooy alquran, mooy téere bi nga xam ne yéen sallallahu alayhi wasallam boo xam ne taraktum, bayee naa leen fi ñaar yoo xam ne ku leen topp doo réer. Ñu ne ko lan? Muy alquran ak sunna. Kon téere boobu mooy téere bi nga xam ne ay waxam moo gën mboolem wax yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne alquran afdalu min kulli shay'in duna allah, wa fadlu alquran ala saa'iri kalaami ka fadlillahi ala xalqihi. Ngëneel ak alquran ci wax yi mi ngi mel ne ngëneel ak Yàlla ci bindeef yi de. Ni Yàlla gën a fooree lii, moom la gën a fooree loolu de. Mu ne mooy téere bi nga xam ne bi képp koo xam ne kii taf nga ko sa kanam, mu omat la jëme aljanna de. Képp koo xam ne kii def nga ko sa gannaaw, mu sànni la jëme safara. Yàlla na ci Yàlla musal de. Moo tax mu waxoon ne inna Allaha yarfa'u bi haazal kitaabi aqwaaman wa yad'u bi aaxiriina. Yàlla dafay yëkkati aw nit Ci téere bi suufeel aw nit. Yaakaar naa ne ku xam démb, xam taarix, da nga xam ne kër yi ñu fi tuddee woon këri buur yi yëpp ràpp na de, waaye kër mag ñi bés bu nekk rek ñuy gën a am teraanga, te dara mayewu leen lu may téere Yàlla bi nga xam ne mooy Alquran de. Nga xam ne téere la boo xam ne inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la hafisuuna. Loola mën nañ caa xamee ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci liñ mën a jàngee ba léegi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngëneelam mooy comme la wax ne xalaqtuka min ajli wa xalaqtu xalqa min ajlika. Man Yàlla dama laa bind ngir man, lu mu bind lépp ci loolu la ko bindee. Moo tax Baay Laaj Maalik na wa innahu is arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuuri nabil alami de. Loola wan na ci ngëneel yonent sallallahu alayhi wa sallam. Anta misbaahu kulli fadlin fama tasduru an ila an dawaka al adwaawu. Bàyyi na nuuruhu awwalil wujudi wujudan fa huwa aslul wusuli wal anjaali. Loolu lépp lu muy wane ba léegi rek mooy ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay wane. Moom nga dégg maam Alaaji, moom nga dégg maam Sëñ Tuubaa di wax ne ba léegi ne lawlaa Ibnu aadama, su fekkoon ne doomu aadama, mën nga wax na ne doomu aadama yi, ki nga xam ne kii mooy lawlaa Ibnu Abdullahi maa jallat mawaahiballaahi min fi ixyaari wal ulamaaw de. Mu ne su fekkoon ne du li nga xam ne nii feeñu waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay mayam ki bindee fii ci ñu baax ñi ak tànneef yi, mu ne kon dara du am de. Kon lépp lu am rek ci leeram googu la amee, may gu am rek moom la amee de. Moo tax ci feneen mu wax na ne wa huwa, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, akmalul waraa, moo gën a màgg ci mbir yi, xalxan wa xuluqan de. Moom la Sëñ Tuubaa wax, moo gën a màgg ci nit ñi, kii la nga xam ne lii mooy bind ak li nga xam ne lii mooy melo de. Lu tax mooy ki nga xam ne kii mooy sanga way njëkk ak way mujj de. Misaal yooyu mën nañ cee dugal benn. Moo tax Baay wax na ne bii naalal kullul anbiyaa'i manaalahum bii zinat adraati wa qir wa azima rasulun min al mawla wa aadama lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazima. Kooku mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ngëneel googu ci yonente yi, ulul azmi, mën nañ koo tënk pour terminer jotaay bi. Mooy Baay dafa wax na ne nga xam ne kii mooy Aadama, mi nga amee njéggal, mi nga xamee baat yi, ci la nekkee xalifa, ci la ko Yàlla jéggalee li nga xam ne mooy bàkkaaram yi de. Minhu naalal xufraana aadama min qab lu wa ilmun lasmaawu min zalzalili. Mu ne ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la yonente Yàlla Nuuhun amee nekk nga xam ne kii moom la tuddee cantaakoon de, doon ki nga xam ne kii moom ci la ko Yàlla musalee ñi nga xam ne ñi ñoo ko doon, mu labal leen ñoom ñëpp de. Minu naala najaatu yazkuru isam ma miyaawu tufaana kullu zalilin. Kooku mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki nga xam ne kii ba léegi mën nga wax ne bàyyi nee ne ci moom ci la yonente Yàlla Ibrahim défier woon ki nga xam ne kii moom mooy Namrud. Kooku santaane service jël ko sànni ko ci safara sa. Yàlla na qul yaa naari kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ci loolu ci la nekkee xaritu Yàlla. Min wa aalan niyaaru barda salaaman li abi barhama xayru xalili. Ci barke bi yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam ci la Yàlla dimbalee yonente Yàlla Muusa mu xar baaru Xalzoom, tabbal ci ñi nga xam ne ñu ànd Firawna ak gaayam. Ci loolu ci la nekkee kalimullah. Kooku mooy yonente Yàlla Muusa. Minu naala najaata yaskuru isam ma miyaawu tufaana kullu zalili. Moom noonu la ko waxee de. Minu yamul kalimu saara yabusan minu taklimuhu wa kullu jazilin. Kooku mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci barkeem ci la Yàlla musulee yonente Yàlla Iisaa ban ko bëggee alak ne maa qatalahu maa salabuhu. Yàlla moom la wax ne minhu raqa ruul karimu li ahla gayra maslubin wa huwa xayra qatili. Kooku mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lan amoon ci lu war a mën a tënk, waaye boo dàqante boo seetee mën nañ cee déggee ba léegi loolu ci diine leen wax. Tey boo jëloon tey scientifiquement da nga fekk ñuy wax lu mel ne loolu, ñu daal di woon nett lu mel ne loolu. Jëlal exemple ku mel ne Lamartine, moom dafa waxoon ne su fekkee ne ñetti mbir la ñuy xamee nit, ñetti mbir la ñuy xamee nit, mën a bokk na ci semb bu rëy ak ci semb bi rëy bi nga semb bi, malgré semb bi mooy yu ndaw nga am, mais terewul nga réaliser ko. Mu ne loolu damay laaj ci jamono kan lan mos a gis mu réaliser ko ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de, ndax mooy ki nga xam ne kii ci moom la Yàlla wàcce ab téere.
Téere boo xam ne boo ko seetee baat bu nekk rek mun a mën nga wax ne loi la de. Loolu Lamartine moo wax loolu. Boo jëlee keneen da nga fekk mu wax loolu. Boo jëlee Goethe, mën na wax ne bindkat la woon boo xam ne ab allemand la. Moom dafa waxoon ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne kii moo ëpp njariñ ci mbooleem ñi nga xam ne ñi ñoom la Yàlla bind, ndax moom mooy ki nga xam ne kii moom dafay prêcher, mooy day waare, yemut ci waare, day guider li nga wala boog dafay guider li nga xam ne lii mooy ab loi, yemut ci mooy day établir li nga xam ne lii moom mooy ay code. Ci code yooyu mu def ci li nga xam ne lii moom la ñuy wax mu initier si ay règles yoo xam ne ay source ci côté social ak côté politique. Loolu la moom la Goethe wax, nga xam ne ab allemand la de. Boo jëlee keneen ki nga xam ne ki ab écossais la, muy Carlyle, moom dafa wax na ne gàcce la ngay dégg ci nit ñi ñuy wax ne diine islam diine la joo xam ne nekk diine joo xam ne la diine ju ñàkk fayda la wala diine ju doy la, te yoon sallallahu alayhi wasallam dafa ñëwoon di forcer nit ñi, di leen xiir ci loo xam ne du noonu, mu mel ne déeroy force la wala diine terroriste la. Moom loolu la wax, te yooyu yëpp boo seetee amut, ndax laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu minal ghayyi, fa man mooy islam, ku neex nga gëm, wa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Kooku loolu la wax de. Boo seetee ki nga xam ne kii moom la ñuy wax George Bernard moom Shaw, moom lan la wax? Moom dafa wax ne yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne kii boo ko doon natt da ngay gis na ne mooy ki nga xam ne kii ci biir Europe la wax, mu ne ci Europe ñi nekk Europe, moo xam ñuy bind, moo xam ñi nga xam ne dañuy toxal ay lettres, doo ci fekk kenn koo xam ne mën na atteindre ba tolloo yoon sallallahu alayhi wa sallam mu dépassé ko de. Ñooñu loolu lañ wax. Waaye boo seetee ki nga xam ne mooy Michael Hart, moom dafa wax ne bind benn livre bu ñu tuddee The Hundred, mooy livre boo xam ne 100 yu gën a kawe la ko bindee, les plus influents. Moom xoolee ci kaw ku nekkoon ci kaw ñëpp mooy yonte Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Insa même yaakaar sax topp ko, mi ngi tegoo ci troisième position. Te ban ko laajee lu tax nga bind loolu, mu ne mooy ki nga xam ne kii moom moo réussir pouvoir temporaire ak pouvoir religieux, ñaar yëpp mu yor ko mu équilibré te benn féetewut ci gannaaw de. Kon yaakaar naa ne ki doon wax na yonent bi gënul nit ñi, waxuma ñu jul sax weddi nan la, waaye alquran dañ koo jëlale, waxi mag ñi dañ koo jëlale. Loolu nag liñ ci war a jàngee mooy ñu bàyyi xel diina jin am. Oustaz Ibrahima dina wax ne ku am kenn amut war ngaa fexe ba mel nu kenn melut. Tey islam buñ ko yabee doomu islam yi la, islam buñ ko yabee jullit yi la, waaye islam mooy diina ji nga xam ne ji mooy diina fa Yàlla, lu dul moom du diine. Téeréem comme ni ngeen ko waxee mooy téere bi nga xam ne bii tey foo dem ñu ngi koy jéem a sànq. Wax na benn britannique boo xam ne député la woon, yëkkati woon na ko ne gis nga jullit yi bés buñ fexee ba tere leen dem ci Kaaba gee, fexee ba nga li nga xam ne lii mooy téere bi ñu sànq ko rek, bu ñu bëgg a neutraliser leen. Waaye ndax loolu danañ ko man? Bés bu nekk nit ñi di gën a dem Makk, dem sax ba boo seetee ba jamonoy Covid sax danoo tere rek, waaye buñ bayoon nit ñi jaay seen bakkan de. Kon loola li muy firnde rek, téere bi Yàlla bii nag waxuma fii, waaye foo dem ñu ngi ko fay mokkal. Barki démb rek yaakaar naa Maam Mbàkke dugal na ci audio boo xam ne ci Touba la, ñoo xam ne ay tëx lan, déggun te gisun, waxaw ma déggun waaye mënuñoo wax, ñu di leen jàngal alquran ci bind rek ñuy xool di mokkale ci noonu. Loolu ay kéemtaan ci kéemtaan Yàlla yi. Moo tax suñ sëñ ma wax naa Cheikh wax na faltaj alan na ifsi kitaabikal karim karamati ila liqaayikal azim. Kooku fekkee am na karaama, karaama alquran la. Moo tax moom waxoon na mbokk mi ne na ngeen envoyé seen doom yi ñu dem jàngi alquran, ndax base ab diine ci alquran rek la mën a taxaw. Kon ñun di ay taalibe di wuyoo Mawlana Cheikh Ibrahim, nga xam ne moom lépp lu am ci alquran la ko am. Am nan aw sas heure bu nekk nan fexe jéem a góorgóorlu ci téere bi Yàlla boobu. Képp kum rëcc mën nga koo dabaatal. Sun mag Alaaji Aadama daana wax ne ku naan tey su ma nekkoon ndaw jàngi, nga am doom jàngiwut, li nga waxoon wérut. Nit lépp lu ñàkk war na ko mën a rattraper ci njabootam. Kon na ñu ngi leen koy dénk, di ko dénk suñu bopp. Lépp luñ ci wax mu toll ak aw yiw, Yàlla nañu ko Yàlla dégloo. Luñ ci wax mu toll ak njuumte, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ughliqa wala qatimi sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.